Dal lii nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy dooree ak dogal bi nga xamante ni moom procureur de la République bu tribunal bu grande instance bu Diourbel jël na ko, ñeel daal situation bi nga xamante ni nag moom lañ daal di nemmeeku ci l'hôpital bu Diourbel, ñeel nag benn scandale médical bu nga xamante ni nag dafa daal di am nag gannaaw benn soxna bu nga xamante ni daal ci buntu hôpital la da amee doom, doom yi nag daal di dafay jaare dellu. Nekkoon daal ab situation bu tiis bu nga xamante ni nag mbokk soxna sosé daal nakaru nañ ko ca gannaaw boobu nag, gannaaw ba nga xamante ni daal nag coow lu juru nag baag ci loxo yoon, waral moom procureur de la République bu tribunal bu Diourbel nag sàkku daal ñu silluwaat xale bi nag ngir amal ab autopsie nag ngir mën a xam bu baax a baax dëgg-dëgg ana yan itam situation la xale bi daal di faatoo. Ba tey ci mbir moom itam nag ñoom waa ministère de la santé daal nañu itam nag addu ca la nga xamante ni moom moo daal di itam nag xew ca l'hôpital boobee ne itam nag sàkku sax daañu ibbi nag ab l'enquête ci itam nag seen biir. Waaye daal nag ñoom li ñu jàpp rek moo daal mbir bi nag lenn rek moo ko waral, moo daal nag mbirum ñàkk itam nag am la nga xamante ni moom moo di nag ab personnel bu mat itam daal ngir jël en charge ka nga xamante ni moom moo di xale boobee ne. Waaye taxul nag benn yoon ministère de la santé rek daal ne masaw baax a baax njabootu itam soxna sosé nga xamante ni daal nag moom moo daal di ñàkk doom ci situation boobee ne. Luñ ci mën a jàpp daal nag mbir mi jamono bi mu ngi ci loxo yoon, fi ak ay fan daañ ci xam lu leer nañ. Mbokk yi, ci itam nag beneen mbir la ñuy daal nag wax daal ci mbirum benn bu xaawa bu nga xamante ni daal nag moom da doon wootee faj na, waaye nag di ci amal nag yeneen pratique yu nga xamante ni nag bokkul ak la nga xamante ni loolee la doon daal di mbuboo. Moom nag mu nekk daal nag ab waajo nga xamante ni nag mi ngi woon fële nga xamante ni moom moo di zone industrielle bu Kër Massar, di wuyoo ki turu PS Seck nag moom daal doon nag wuyoo sa ab bu xaaba daal, waaye ci ginnaaw nag daan na itam nag violé sax ay jigéen yu nga xamante ni nag ñoom la doon daal di itam nag consulter. Lépp nag mi ngi nag am ginnaaw août atum 2024 bi nga xamante ni daal moom soxna si di wuyoo ki turu AD di ab restauratrice nag moom dëkk foofu ne ci diwaanu Kër Mbay Fall, amoon nag ay jafe-jafe ki néegu sëyam, waroon sax mu demoon nag ci ki nga xamante ni moom moo di sëriñ boobee ne ngir nag mu defal ko ay ñaan. Noonu itam nag la ko sëriñ bi nag itam nag daal di chantage, détourné ko ci boobu nag ba itam sax daal di koy sàkku tëddi ko. Loolu itam sax nag am ay vidéo yu nga xamante ni daal nag moom sëriñ bi daf ko doon jël ci itam nag ña nga xamante ni daal ñoom la daan sekkal mbir mi nag itam nag di law sax ba àgg nag ci ab benn taximan bu nga xamante ni daal complice la ci sëriñ boobee ne. Vidéo itam nag daal di law daal bu itam nag tokkaat ci bëtu xale bu jigéen boobee itam nag di ab restauratrice nag noonee daal la porté plainte nag ànd ak borom këram fële nga xamante ni moom moo di ci itam nag adjudant chef Fama Gueye di commandant brigade territoriale bu zone Francis industrielle. Loolu itam nag moo tax sax mu daal di nag porté ab plainte gannaaw daal enquête bu nga xamante ni xuusoon na tax daal ñu jàpp ki nga xamante ni moom moo di sëriñ boobee di PS Seck nag ak ki nga xamante ni moo di Y Sagna di complice am. Ñoom nag gannaaw sax bi ñu vérifié lii di seen téléphone daal fekk nañ ci gën ngaa gàtt rek 75 ci ay vidéo ak ay photo yu nga xamante ni daal ay mbir yu doy waar la, xaw a sax nduroon daal ay vidéo yoo xam ne daal nag kenn sax mënu koo tudd. Loolu itam nag daal nekk nag ay preuve yu nga xamante ne nag moom bu xaaw boobee ne daf doon tëddee ay clientam, wala daal nag ñu jàpp ko daal di koy nag placé en garde à vue bi nga xamante ne nag enquête bi nag daal dinay vuur defee nañ ko fële nga xamante ni nag moom moo di tribunal bu grande instance bu Pikine Guédiawaye, di ko toppee rek mbirum daal viol, charlatanisme ak tamit nag itam nag collecte et diffusion illicite de données à caractère personnel. Ñoom nag jamono bi ñu ngi ci loxo yoon, waaye daal ay plainte yu bëree bëri nag daal nay tegu ci ndoddu sëriñ bi nga xamante ni daal client bu mu doon faje itam nag daal na yegg sa kaw nag filmé ko daal di koy tee. Amaana sax yenn saa daal ay xeetu chantage lañ doon nemmeeku ci situation boobee ne. Mbokk yi, ab jéye itam de daal di am foofee ne ca diwaanu Sédhiou ñeel daal sous-lieutenant MD Ndour, moom nag daal di ñàkk bakkanam neen sax ci biir néegam la daal di ñàkkee bakkanam gannaaw daal ab malaise bu nga xamante ni moo ko daal di dikkal ci dimanche bi gannaaw tàkkusaan. Moom nag neen sax nag bàyyi ci ginnaawam benn doom bu jigéen ak itam nag soxna. Mu nekk daal nag situation bu nga xamante ni nag tiis na loolu itam nag daal di laal ña nga xamante ni ñoom ñooy takk der, rawatina sax ñii di waa Eaux et Forêts, rawatina nag fa nga xamante ni daal moo di dëkk bi mu jógee ci diwaanu Thiès kaay bi nga xamante ni fii la bawoo demoon daani doole. Mbokk yi, kaawu xale bu góor bi di Cheikh Touré toll ci 20 at nag daal di génn àdduna foofu ci diwaanu Koumassi nekk ci diwaanu Ghana, ñeel daal nag situation bu dewaar ba nga xamante ne tax na sax way takk der yi nekk fa nag daal di bind ab communiqué, mu di police ba nekk foofu neen daal itam nag bisub 16 daal am na nag benn xale bu góor bu nga xamante ne nag dafa ñëwoon itam nag andi fa xale bu góor bii di Cheikh Touré, jàpp ni sax moom mi daal ab itam nag frère am la.
Itam sax boobee nag fekk na sax moom xale bu góor bi di Cheikh Touré nag amoon ay gaañu gaañu yu métti métti, waaye itam nag nee na sax nag moom Cheikh dafa defoon accident, waaye itam sax kookee de andiwoon ko foofu sax moom moo ko daal di yóbbu fële nga xamante ni moom moo di ca morgue ba. Loolu nag la itam nag communiqué bi daal di xamle, waaye daal jamono bi nag nee nañ sax ñu ngi xool nag la nga xamante ni moo di version bu xale bu góor bi daal di joxe nag di Issa ba xam loolu wér naam déet. Waaye daal ña nga xamante ni nag ñooy di takk der yi nekk foofee ne ci doon ga nag daal di promettre nag Sénégal dinañ itam nag def lépp lu nga xamante ni moom moo di seen kem laakaar nag ba jàpp ña def ñaawteef yooyu ne jëmale ko nag ci xale bu góor bi di Cheikh Touré. Mbokk yi, ci diwaanu Géejawaay lañ daal di jëm nag wax itam nag la nga xamante ni moo daal di xew ci Cité des Nations Unies ñeel daal benn vigile bu nga xamante ni nag dañ koo daal di re. Moom nag bu ñu sukkandikoo rek ca la nga xamante ni moo di xibaar daal guddip 16 jàpp 17 ci weeru octobre atum 2025 daal la ay samba booy nag daal di ñëw fële nga xamante ni moom moo di ca bërëbu liggéeyu kaayam, attaqué ko nag ak la nga xamante ni moom moo di paaka. Ci sax lañ ko itam nag daal di nag itam dóor ci put, jaay ko fay jaare nag itam nag daal di koy itam nag jural ay gaañu gaañu yu métti métti yu xooyi sax nag. Loolu moo daal di alerté ña nga xamante ni ñoom ñoo dëkk ci gox goxaat yooyu nee na. Waaye sax ci itam nag anam bi nga xamante ni ñu ngi ko doon yóbbee foofee ne ci l'hôpital Idrissa Pouye bu Grand Yoff boobu sax fekk na mu daal di ñàkk bakkanam ay waxtu ci ginnaaw. Mbokk yi nag itam nag loolu daal tax sax jamono bii ñoom tax der daal itam daal nag ibboon ab l'enquête ngir sax topp ña nga xamante ni ñoom ñoo def loolu nag, waaye sax mujjeewuñ jàpp ña nga xamante ni ñoom ñoo def loolu. Taxul nag benn yoon jamono bi nag itam daal ñu ngi itam nag gën a xusandi ab l'enquête, donte sax amuñu nag benn suspect bu nga xamante ni daal jàpp nañu ne nag dañ ko mën a ràññee ci situation boobee ne nga xamante ni nag moo daal di xew foofee ne ca diwaan Géejawaay. Mbokk yi itam dañuy daal di àddu nag gannaaw kàddu ya nga xamante ni yëkkati woon na ko moom jëwriñ bi nga xamante ni moom lañ fi dénkoon wàllum ndaw ñi di Pape Malick Ndour. Jamono bi daal itam nag ay plainte yu bëree bëri mu ngi koy daal di yot gannaaw daal nag ay kàddu ya nga xamante ni yëkkati woon na ko ci manifestation bi ñu doon itam nag wane daal seen soutien jëmale ko ci Farba Ngom mi nga xamante ni jamono bi caabi daf ko daal di féetee ginnaaw. Luñ ci mën a jàpp daal nag ña nga xamante ni daal ñoom ñoo di ay avocat daal nañuy déposé daal ay ñett plainte daal ngir nag gannaaw kàddu yu nga xamante ni moom Pape Malick Ndour nag daal dina koy itam yëkkati jëmale ko ci itam daal wax daal nag mbirum nag renversé li nga xamante ni nag moom moo di nguur gi fi nekk. Benn bi nag ñu daal def nag ab dénonciation itam nag yóbbu ko ci procureur de la République, waaye tamit nag itam benn lettre bu nga xamante ni daal nag dañ koo daal di nag itam nag yóbbante kii di jëwriñ gi dénk wàllum justice mu di le ministre de la justice, waaye tamit nag itam daal nag daal di nag yónnee itam nag beneen bataaxal bu nga xamante ni daal nag loolu lépp rek ngir itam nag ñaawlu kaddu ya nga xamante ni daal moom Pape Malick Ndour daf koo daal di yëkkati. Kaddu yooyu nag ki ko wax sax moom moo di nag Maître Tanor Diamé, moom nag neen daal nag jamono bi leen lépp nag li ko tax moo daal ngir nag yoon def liggéeyam ci kaddu yu ñaaw yi nga xamante ni nag moom Pape Malick Ndour nag daf ko yëkkati dem sax loolee ëllëg ci biir mën na sax taal réewum Sénégal. Mu nekk nag itam daal ab xaarandi bu nga xamante ni jamono bi ñu ngi koy xaarandi nag ngir yoon daal di koy wóolu gannaaw kaddu yu ñagas yi nga xamante ni daal dina ko yëkkati moom Pape Malick Ndour. Mbokk yi mu ngi noonu, li moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci bisu mbokk yi. Nees tuut ñu ñëw ak yéen ci faram fàcce ci seen fait divers du jour. Mbokk yi mu ngi noonu, seen fait divers du jour tey ba tey rek ca itam nag mbirum kidnapping ba nga xamante ni moo am ci diwaanu Ghana la ñuy daal di àddu ñeel benn xale bu góor itam bu nga xamante ni moom itam daal dafa dolleeku rek ci lim bi, moom itam dañ koo daal di itam nag kidnappé. Waaye daal lu ñu ci mën a jàpp rek moo di ay mbokkam jamono bi lekkatuñu naatuñu, rakkam bu jigéen wala magam bu jigéen itam nag daal di àddu ni que frère am boobee nag jamono bi nekkul sax ci situation bu baax, ndax daal anam bi muy waxee tax na daal fi ne nag moom mi am na ñu nga xamante ni dañ ko daal di nag fitnaal jamono bi ñuy wax ak yéen. Ni mu demee mbokk yi ñu bàyyi la ngeen teewlu ko.
Dafa demoon Ñàkkorob di football foofu noonu, nawetaan foofu la ko doon defee. Mais ñu nekk Ñàkkorob foofu, kusu bu fa nekk kooku moo ko luweeloon foofu pour mu dëkk foofu noonu. Léegi mu waxtaan ak Amadou pour Amadou indi ko seen kër, ndax paas bi dem ak ñëw beeg yooyu noonu day metti, mais rarement la fi doon ñëw. Ba mu ngi doon wax sax buñ bis bu ñu demee final dinaa la wax nga ñëw seetaan si ma, ma ne ko waaw. Waaw. Boobu moo ngi fii demagul, mais dafa bëgg football daal, lu mu am moom football moo ko gënal. Après nawetaan yi ba mu jeexee fii la ñëwee tamit, fii nii nekk fii nii. Après si la demee ci Amet sama mag bi, jëkkëram rakkam daa am benn centre fii, foofu la nekkoon di football moom tamit. Léegi Amadou ñoom ñaar ñu ngi déggante. Léegi Amadou ne ko man de Ablaye Gana laa nekk ci benn centre foofu. Ñuy waxtaan noonu, mu ne ko fii de baax na ak yooyu noonu. Ablaye ne ko waa Ablaye ne ko déposel ma ma ñëw.
Waaw, Amadou moo ko wax.
Mais ba mu ko déposelee après fekk Ablaye dem feenee. Ba mu ñëwee Ablaye daal ne Amadou mu ñëw sama yaay mu ne ko ak sama papa, mu ne leen sama xarit bu ma nekkaloon ñàkkorob te mu héberger ma woon seen kër, daf ma daa dem Gana, mais daf maa déposel foofu noonu pour ma ñëw.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Après sama yaay na ko loolu nan lay demee? Ablaye daal di koy expliquer ak sama papa. Après sunu frère bi sax, sama suñu taaw bi, kooku nanguwul woon mu dem ndax dafa ne kii xale la, mais comme moom dafa bëgg rek, ah sama yaay ne ko comme moom dafa bëgg nañ ko bàyyi mu dem rek. Xam nga après ci la demee fële Alfala di julli taxawaay Arafat yooyu noonu. Man ak moom ñoo waroon ànd jour boobu nag dew ma ndax sama bopp da doon metti, mooy ba ñuy waajal tabaski bi noonu. Après si la demee ñëw fëgg ma, mu fëgg ma jël sijaada bi. Après mu julli ci ëtt bi fii nii, après dem tëddi. Après ba mu yeewoo fajar mu ne ma asu, ma ne ko waaw, mu ne ma bu may branché sama téléphone bi dama koy branché nële, mais démb xaw ma sax la moo ma xiir ba ma déposé ba pare, démb xaw ma la moo ma xiir, ma jël sama téléphone bi dama koo njegenaayoo. Am benn tubaab bu ma woo, mu ne ma yow la Ablaye Thiam, ma ne ko waaw. Mu ne ma le 26 war na laa fekk fii nii foofu Gana. Mu ne ko waa baax na. Léegi Amadou ne ko paas bi 250 000 la. Mu dem boo marisee.
Moom Amadou moo ko wax loolu.
Waaw, Amadou mu ne ko paas bi 250 000 la. Après Ablaye dem boo marisee, ñu ne ko oto yi foofu la ñuy déparé. Mu ànd ak benn xaritam bu tudd Ma Aline, moo ko gunge ci fajar gi, ay 6 heures du matin yooyu la ko gunge. Léegi ñoom ñaar ñu ànd dem boo marisee. Après Ablaye départ. Après si la déparé mu dem. Léegi ba muy dem ci yoon bi, ba muy dem mu ne ma instant bii nii dama sonn. Waaw, fi mu nekk nii dama sonn ba xaw ma sax lan laay def. Audio yaa ngi fii. Mu ne bu ma mënoon ñibbisi sax damay ñibbisi nii.
Ablaye moo la wax loolu.
Waaw, mu ne ma bu ma mënoon ñibbi.
Envoyé na la ko ay audio.
Waaw, bu dëkk bu mu dem bu escale day taxaw foofu noonu mu wax ak man. Même xaalis bu ñu ko waroon dugal sax, bu ma ko waree dugal daf may naan defal nànk ndax damaa war a jënd piis, te fii nii policiers yi dëkk boo dem bu ñu jëlee sa carte d'identité dañ lay laaj 5000. Xam nga ak sama xaalisu paas bi daal day manqué, mais ñun jox nañ ko 250 000. Après dolli laat nañ ko beneen 50 000. Ak ba mu demee ba yegg ñu ne ko ci hôtel bi ngay dal, hôtel bi chaque jour 10 000 la. Ba pare naan ko hôtel bi wóorut ñoom.
Ñoom ñoo ko doon wax.
Waaw, léegi yow boo indee nit foofu noonu, nit ki la fa indi kooku yéen ñaar yéenay toogandoo ci lii bi, yéenay nekk ci hôtel ba. Yaa ngi dégg? Léegi nag moom ak Amadou ñu nekk ci hôtel bi, mais sama mag bi la ñuy vocal naan ko yóndee ko xaalis bi gaaw ndax fi ñu nekk nii wóorut, genre yooyu noonu mën nañ la fee fekk.
Ah, moom bi mu demee fekk na fa Amadou.
Waaw, mën nañ la fee fekk ñu ray la.
Ah bon?
Waaw, mu ne ko dee leen ko yóndee xaalis bi ndax hôtel bi lu mu fiy def bëriwul. Après dañuy xool sa wérgu yaram doog laa yóbbu ci centre bi. Ñu ne ko waa baax na. Heure bu wootee rek ñu yóndee ko xaalis bu mu war a nekkee ci centre bi bu liiwam xaalisam ak yépp. Léegi depuis lors nag ba mu demee ba yegg waxuñu ko 850 000, ba avant moo dem waxuñu ko 850 000 ngay joxe. Daa dem ba yegg ñu koy doog ay wax loolu.
Ñu ne ko 850 000 nga joxe.
Waaw, ñu ne ko wii
Bokkul ak hôtel bi, bokkul ak frais yi mu déplacé woo.
bokkut ak fere beeg yépp. Mais Ablaye buy wax du jël temps am, du jël temps am. Buy wax ay message yi gàtt la lay message, ba pare da lay harceler comme si que moom dañ koy wax defal lii mu def ko.
Ok, xam naa.
Xam nga lu ma la wax? Dañ koy wax defal lii mu def ko yooyu noonu. Nekkul am na benn xaritam bu demoon de, kooku daa gis ay statut am. Waaw, ñoom ñaar ñu waxtaan mu yóbbu ko, mais kooku tamit toog fa. Léegi keneen ku mujjee dem nag, kooku moo gis situation bi neexu ko ndax kee moo ko mujjee yóbbu. Après nag ñoom ñaar ñu ànd, kee nan ne ko man damay dem. Léegi xam nga booy bee bu ñibbisee ndax keewa ko yóbbu, kee dina am problème, kee daal di toppaale booy bee. Nee na nag si seen biiri wax dañoo njëkk a wax ñu ne dañ doon xeex ak ñoom. Benn booy bi beneen barki démb ba ma ko laajee dana ma carrément benn ku baax moo fa nekk, moo ñu won yoon bi, mu ne ñu moo ñu gunge ba ci arrêt ba, mu ne leen jël leen oto. Mais Ablaye wax nañ ko kaa ñu dem, mu ne demut. Après mu ne ma Ablaye lu muy def tayu ko.
Ah bon?
Waaw, mu ne ma Ablaye lu mu nekkee nii tayu ko, te dëgg la.
Tayu ko de, ndax nekkul di fréquenter ñu bon wala ñu am fit daal, ndax xale yi fi ñu toll nii dañoo am fit, bu ñuy wax duñu tiit, duñu raf, duñu def dara. Te moom mii Ablaye mën naa wax sax moom amul fit, ndax tàppet la ak yooyu noonu, ndax pour nga jël fitam moom lu yomb la, si lu yomb ngay jëlee fitam, boo ko waxee defal lii da koy def.
Sénégalais la.
Waa sénégalais la, ndax am na ñoo xamante ne nee nañ ginnaaw raay bii lañ dëkk. Am na ku fa nekk koo xamante ne sénégalais la te ginnaaw raay bii la dëkk. Ko su ba may wax ak moom, ma ne ko man la magu Ablaye Thiam, mu ne ma ça va, yaa ngi ci jàmm. Ma ne ko mba xam mën naa gis Ablaye appel vidéo, mais tontuwul.
Coach bi.
Waaw, boobu la ma gëj a tontu ba léegi. Après man tam loolu boobu xale yi nii boobu ñoo ngi ñëw ci yoon bi, mais ci yoon bi moom une semaine nga fay def booy ñëw nii, booy dem pour yegg foofu noonu. Gisoo message yi yëpp man ak moom ñoo ko doon wax. Mu ne am na message bu ñu doon waxee, mu ne ma
Yéen ñaar yéen a ko doon wax.
Sama yaay nee ma man maa fay sama téléphone, dégg nga, ah bañ kii bu wàcc quoi.
xaaral
Sama papa su ma woowee jotuma ak sama yaay nee ma man maa fay sama téléphone, dégg nga, ah bañ kii bu wàcc quoi, batterie bi, dégg nga, damay bañ batterie bu wàcc moo tax ma fay ko. Bu ñu ma woowee jotuñu ma, wax leen ko.
dégg
D'accord, waaw, boo déggee wax ji moom vraiment di nga xam ne dañ koy forcer. D'accord, yow actuellement nan nga jàngee situation bi?
wala.
Waaw, nga waxoon loolu mu wéer ma xaalis bi instant yii nii, xaalis bi jeex na tàkk,
Moom mooy wax loolu.
xaalis jeex na tàkk instant yii nii. Xam nga la moo fi nekk, paas bi mooy demee te dëkk boo romb da ngay fay 5000, dëkk boo romb da ngay fay 5000. Te dama war a jënd dëkk bu ma dugg, dama war a jënd piis. Waxal ma ko sama yaay, dëkk bu ma dugg dama war a jënd piis pour ma war a dégg ñeene. Waaw, ñoom loolu lañ ma wax, dëkk bu ma dugg dama war a jënd piis. Waaw, piis. Kii affaire wax bu ma envoyé gum, dégg nga, wax bu ma envoyé gum.
Yaa ngi déggante booy bee.
C'est que fii amul tax mu soof, xam tax mu soof, maanaam da ngay ñëw fii, ñoom seen lekk yi doo ko lekk, ñoom seen lekk yi doo ko lekk te doo sangu. Yaa ngi comprendre? Doo sangu te sa yére dina tilim, sa tànk yi dina tilim, yow si boppam da ngay tilim te da ngay am xet. Léegi fooy sangoo fii? Loolu may wax ji. Léegi le temps oto yi di la gën a yàggal, ngay gën a ngay jour di gën a dem te doo sangu, ngay gën di xeeñ nag. Waaw, loolu man boobee man maa ngi wax ak ñoom, man wax ak ñoom, waxtaan naa ak ñoom ba yegg si fii nii. Waaw, man fii xam li problème, dégguma seen làkk yi te français laay wax ak ñoom, français laay wax ak ñoom te dégguma seen làkk yi, ay bambara lañuy làkk. Loolu la boobee man maa ngi wax ak ñoom man. Billaay wallaay, yow xoolal, mënoo comprendre sax. Passe retour, passe retour, billaay wallaay, sama xamoon nga gis ma foofu, fan yii nga gis ma foofu, yoon bi dafa metti. Billaahi, wax naa sa booy bi, mu ne ma comme que ñëw nga ba fii rek, ñëwal, ñëwal rek, yaa ma gën a xam.
Ah mbokk yi, mu ngi noonu. Mbir mi nag kon mi ngi gën di sérieux, ndax keroog dégg nañu kaawu Momo, kaawu Cheikh Yaay Bamba. Waaye rek ba tey rek itam nag bis bu nekk rek ay nit ñu ngi ñëw ci ñun di ñu jox daal ay itam nag information ñeel la nga xamante ni moom moo di mbir moomee ne. Ñaan nag képp koo xamante ni yaa ngi génn ci réew mi ngir tukki, nga dem foo xam, ndax nag xam nga Sénégal bokkul ak yeneen réew yi. Te nag am na ñoo xamante ni jamono bii leen rek mooy seen bébét, dañ lay itam nag lancé benn appel d'offre, xool sa profil ni la ko par exemple kat Aboubacar Anne journaliste nga, boo ñëwee dañu jël nga dem ñu santaat la, laaj say mbokk xaalis. Mbokk yi, lii mooy li xew. Yàlla na Yàlla itam muccal ñëpp, macha Allah mbokk yi. Waaye nag mbokk yi, lii moo nekkoon tey seen fait divers. Laata nag ñu ñëw ak yéen ci seen motivation du jour, mbokk yi, fàttaliwaat leen bis bi war a nekk incha Allahu taala samedi le 8 novembre incha Allah ci Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, quartier Mbour 1 en face kër Thierno Abuja, di bisu yonente bi sallallahu alayhi wasallam nag, ànd ko mboolem këru dina mbokk yi, Itam nag ñu koy def itam nag ci teewaayu mboolem kër diine yi macha allah rek itam mu nekk daal bis bu nga xamante ne nag ñor nañu loolu mbokk yi, li sàkku seen ñaan ak seen teewaay macha allah, ndax nag ku ci ñëw rek itam daal di ngeen xam ni que di ngeen ñu sagal, ndax nag dañu naan sax ñun bis bi moomuñu ko, waaye yonent bi moo ko moom itam macha allah mbokk yi. Kon nag bis baa ngoog, képp ku ci ñëw rek incha allah mën nga ñu woo ci suñu numéro boobu ngeen tàmmu dégg di 77 618 62 08 wala 75 525 52 16. Suba gi nag incha allahu taala daañu jàng ay kaamil ñaanal ñi jiitu, waaye itam nag macha allah ñaan Yàlla def jàmm ci réew mi, ah ñaawteef yi fii am Yàlla nañ ci Yàlla musal, Yàlla na Yàlla itam nag neexal réew mi, ñi ko jiite itam nag Yàlla jàppale leen, ndax nag bu réew mi jagee nag ñëpp la jagal, du ma Sàmba du ma demba. Kon nag itam nag dañuy ñaan Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi nag mbokk yi. Séeréer yi nag bu ñu ñëwee nag daal di lekk seen cere, mos seen macaroni ba pare nag incha allahu taala mbokk yi ci suba gi, ngoon gi encore nag lekkaat nag tuuti bâché incha allahu taala nag guddi gi à partir de 18 heures ñu commencé nag tàggat yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw daal di tàgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag bu ñu paree waxtaanee jikko yonent yi nga xam te ne itam macha allah mbokk yi dina jagal as société bi mbokk yi. Kon daal programme bi noonu la demee macha allah mbokk yi. Tey nag ñu ñëw ak yéen ci seen motivation du jour. Dafa am benn borom xam-xam bu wax mbokk yi: ne regrette jamais d'être bon et gentil avec les gens, même si certaines personnes ne le méritent sûrement pas. Allah a vu, Allah sait, Allah te récompense, le reste n'a aucune importance. Mbokk yi, lii nag mu nekk lu am solo. Bul mës a rëccu nekk daal koo xamante ni da ngay def lu baax jëmale ko ci nit ñi. Yenn saa nga dégg nit naan man kay lu baax rek laay defal nit ñi, waaye lu bon dañ ma koy fayee. Mais ana fayub Yàlla? Kon lu waay def na Yàlla tax, waaye jàppal ni daal man damaa war a baax, kon képp ku ma gis mbaax laa la war a ji. Moo tax nag mu ne kon ne regrette jamais d'être bon et gentil envers bon avec les gens, ndaxte tey jii boo baaxee jëm ci ñëpp, ku la gis dina ne ah diw kat daa baax, même bu la ko delloowul. Waaye tamit même bu dee am na ñoo xamante ni jaruñoo jafal lu baax, def ko ngir Yàlla. Am na koo xamante ni yéen ñaar ba dara dul dara la woon, ba muy jàng nga ko topp di ko fayal, di ko encadré, ba mu amee liggéey yow yaay premier noonam. Am na koo xamante ni amaana sax yéen ñaar yéen a bokk direct, ba mu mënatul, ba mu mënagul dara yaa ko dimbali, mais nag bi mu amee tey jii def laa contrer, def la mo noon wala di la diir mbagg. Kon yow may déglu, amaana sax nga ni kat damaa tukki sama rakk xaama dimbali ko, waaye su ma ko dimbalee du ma ci gërëm. Seet ci Yàlla. Gis nga nit koo dimbali bis dina ñëw Yàlla xool lii boobu fayee la ko macha allah, bu dul fii di fële. Kon yéen ñi nga xamante ni bëgg ngeen def lu baax, bu leen wax ne kat nit ki su ma ko defalee lu baax lu bon la may fayee. Yow jiital sa borom ci li nga xamante ni yaa ngi koy def macha allah mbokk yi. Am nañu mbégte kontaante. Lii moo nekkoon tey la nga xamante ni moom moo di seen revue de presse, seen fait divers ak seen motivation du jour. Fu waay nekk nag ci biir réew mi, ni nañ leen baax a baax ziar ne waaye nag mbokk yi jaalaat ñëpp Alaaji Abdou Aziz Mbaye maam Fama mi nga xamante ni génn na àdduna démb, ñu jébal ko boromam ci Tiwaawoon ci teewaayu kilifa yëpp nag macha allah. Taxawaay bi rafet na, ah ñëpp a ñàkk, waaye waa Tiwaawoon ñoo ñàkk, communicateur traditionnel ñoo ñàkk. Ndax démb ndeysaan Alaaji Mansour Mbaye bi ma ko tàllee micro di ko laaj, daf ma ne daal ñàkk naa doom, ñàkk naa jarbaat, ndax koo xamante ni man det ndeysaan la bàyyi woon xel ci géew gi ñu nekkoon, waaye tamit nekkoon koo xamante ni daal ku am kilifa la, waaye tamit ku fonkoon ay waajuram macha allah. Xaadim Samb tamit nag bi ma ko laajee def ma ne Aboubacar, ma ne ko naa, mu ne ma daal Abdou Aziz Mbaye maam Fama nit ku diiñ la, mus ñu ko jox benn dërëm ne ko nag jox ko diw ak diw ak diw, te itam nag jaaralu ko fam ko war a jaaralee mbokk yi. Kooku nag la Sénégal daal di ñàkk démb. Jaal ko tamit nag groupe Futurs Médias bi nga xamante ni macha allah Youssou Ndour itam tamit démb mu ñëw na def itam nag taxawaay bu am solo macha allah. Ndax nag nit lii lay jëriñ, nit bu ngeen di ànd ci dundam ngeen sekk lu baax tamit da ci itam nag baax, bu génnee àdduna tamit nga ñëw gunge ko macha allah, waxal ko lu baax. Ndax Yàlla dafa ne nit bu génnee àdduna nañ ko seedeel. Yàlla li tax mu wax loolu mu de man Yàlla xam naa moom mooy kan, waaye damay yónnee ay malaaka yoo xamante ni dañuy ñëw di seede. Bu dee am nañu ne kat Ama Thiam mii sama cousin Yàlla na yi xam naa nag moom ñemewul dee ndeysaan, bu maanaam moom tey ji bu fi jógee dañuy naan kat Ama Thiam ku baaxoon la, malaaka yi jox ko Yàlla, Yàlla ne leen xam naa li ngeen xamul, waaye dëgg naa sama tànk ci li ma xam, jël li ngeen xam yéen ak li ngeen wax ma jéggal ko moom. Kon nit noonu la rek macha allah. Kon nañuy waxante lu baax. Kon nag moom moo fi jógee, te nag moom kenn mësta gis mu wax lu ñaaw.
Waaw, à travers la presse, ci géew yi mu doon modéré extra extra. Kon kooku modèle la ci ñun ñi nga xamante ni dañuy soog a door nekk ci waxukaay yi. Nañu xam ne kat bu ñu wax ngir buzz, bu ñu wax ngir ñu ne la kat toj nga fi, mais waxal sa diggante ak sa borom, ndax ëllëg ci biir lu waay liggéey dañ la koy laaj ci sa biir bàmmeel, mbokk yi. Kon macha Allah, am nañu mbégte, kontaante, macha Allah, di ko jàll nag waa Tiwaawan yëpp. Imaam itam, imaam Mansour Diouf, moom itam ndeysaan démb taxawaay rafet na lool, macha Allah, di ko ziar bu baax baax, mbokk yi. Papa Amadou Faye, macha Allah, mbokk yi. Kon lii moo nekkoon tey seen revue de presse, seen fait divers ak seen motivation du jour. Balaa ma tuuti nag, mbokk yi, nuyu bu baax a baax yaayu émission bi, Adja Sukay Diouf, ziar ko bu baax a baax, macha Allah. Nuyu tamit bu baax a baax Alaaj Maour Mbaye, di ko ziar moom itam, macha Allah. Nuyu tamit Thierno Ibrahima Dia, di ko nuyu bu baax a baax, jox wàccuwaayam, di ñu déglu bis bu nekk, macha Allah. Oustaz Medoune Diop, Oustaz diaspora bi, Alaaj Cheikh Thiam, ah Alaaj Ibrahima Gueye bëgg fàllu, moom itam maa ngi ko nuyu bu baax a baax. Jaaw Barcelona, sama xaritu bopp, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Adja Ndeye Ndiaye Monaco, di présidente des Jaam Tukulóor de la diaspora et du Sénégal, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Pape Sène, sama waa ji, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, moom itam, macha Allah. Jaata Kalaris, moom itam maa ngi koy nuyu. Soxna Awa Xuna Chiru, Kevin Massé, Ali Thiam, sama nijaay bopp, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Aminata Dieng borom Maroc, moom itam ñu ngi koy nuyu. Xaaj Moussa Dia, moom itam, ah borom Kidira, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Moussa Diop numéro 1, Moussa Diop numéro 2, Kevin Massé, Aminata Diop depuis Paris, moom itam maa ngi koy nuyu. Waaye daal mbokk yi daal xam ne que rek Chérif ak itam Chérif Salman Haydara, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ak daal mbokk yi, fu waay nekk rek ci biir réew mi, xam ne ni que nuyu nañ leen, ziar leen, bégg leen bu baax a baax, mbokk yi. Ngeen di am jàmm, ñu am jàmm, ba suba ak jàmm, incha Allah. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi.